Mbokk yi ñu suivre ci Les Arènes TV, maa ngi leen di bëgg di leen siyaara ak Babacar du mën a ñàkk ànd ak Yàggamaar ñu jàkkaarloog buur. Man de buur seen Yàggamaar li mu sol ci jaget rouge si bopp bi ay lunette. Buur, lii lan la? Maa ngi lay bëgg ak sa yow say lunette noir fumé nga takk.
Waa, sant Yàlla rek, julli si yonent bi. Sama xol moo neexul quoi, parce que Mbaye sama boy la, sama frère la, te dañu koo daan. Damay ñaxtu, moo tax ma laal ruus bi nii.
Ah, yow da ngay dox doxu ñaxtu.
Fii mu ne nii dama mer.
Ndax defet bi?
Barke alxuraan.
Mais loolu moom defet bi de ci làmb la bokk wala?
Non, si lamb la bokk, mais warul woon demee noonu quoi.
Lu tax warul woon demee noonu?
Xalaatoon nañ leneen lu dul loolu, waaw.
Est-ce que kon du si la ngeen xalaatoon da leen a nax?
Waaw, mais dara bu ndox tuuroo, gars yi ne nañ am an baqa des, waaye dañuy rooti waat rek indiwaat. Waaw, bu yoon jeexul waaxusil du jee. Ñu ngi si lam ji, ay xale lañu. Mbay même pas 26 ans la am, xale bu ndaw la. Man maa ko mag te ay 27 ans xaw ma 28 ans la am. Waaw, dañuy sant Yàlla rek, ay xale lañu. Ñun ñi ñuy bëree si lamb Bawol ak fu mu mën doon, amul benn lutteur bu ñu fa xam boo xam ne magul Mbay Guy gi wala Bour Sine. Ñun ñoo si gën a doon booy. Waaw, mais dañuy sant Yàlla, foo tudde mbër di nga tudd. Waaw.
Mais Mbaye, ban erreur la def? Est-ce que Mbaye deful erreur ci combat ba ñàkk?
Mbaye, erreur bi mu def benn la moo xamante ni maanaam ñu ne ko taxawal, mu taxaw, te dafa war a jàppanteeg waa ji.
Maanaam bu ma la déggee, waru kon koo may jaam.
Waru ko na may jàmm. Bu ko jàppoon dinañu bëre, di ngeen gis leneen lu dul lii.
Kon yow da ngaa gëm ne bi arbitre soufflé, Mbaye dafa waroon dox ci kaw Zarko.
Man danaa ko lu mën di xew jàppal. Mbaye daa war na jàpp, bu jàppoon rek du demee nii quoi.
Mais est-ce que Mbaye indi na plan bu nga xam ne nii bi ko Zarko tegal amoon na? Est-ce que liñ naan bu ñu defee mine bi anti mine, est-ce que Mbaye amoon na lu dindi déjouer jeu bi Zarko indi?
Amoon na ko, mais arbitre daa soufflé rek mu jël coup. Xam nga boo jëlee coup balaa lam jël yi da ngay gëlëm. Coup bi mu jël nag, xam naa moo ko déstabilité wala yooyu. Mbay xale la, balaa nga xam ne Mbay xale la, nga xamoon asam wala nga yàgg a dund ak moom, voilà.
Mais njuumte am na ci biir bëreem.
Njuumte am na si biir bëreem, mais da koy yee, da koy def mbër pour ëllëg.
Est-ce que tamit wax ji Mbaye wax ji, est-ce que parce que ñu bëree nga koy classé ci waxam ne dafa bëri wax, li mu wax dafa bëri, respecté wul Zarko, joxu ko cër, jàppal bàyyi.
Wax ji sax moon ta ñàkk, mbër yëpp ay wax. Ku naa wax jeeg yi yooyu amul sens. Da ngay wax di jëf pour nit ñi xam la. Lam moo tollu foofu fi mu ne nii. Est-ce que comprendre nga? Da ngaa war di wax, di jëf, di bëre. Mbay dafa wane lu leer, mu ngi wax mais day bëre di daan. Ñaata nit la fi daan? Voilà, aduna moo demee noonu. Nit nag maanaam fii mu ne nii, moment bii ñu toll nii, da koy yee si lam pour ëllëg ni mu war a doxale ak ni mu war a lii. Mais nee naa ko wax ji bu si sensé dara. Waaw, man ragaluma loolu. Man bu may bëre itam, lu sama adversaire lu ma neex laay wax. Waaw.
Wax lu la neex, est-ce que yoon la tamit?
Waaw, lu ma neex.
Non, est-ce que doo yem ci cadre sport rek?
Bu ñu yemee si sport mu neex. Lam du sport rek di. Lam foo jógee say mbokk, lam xere la de. Waaw, foo jógee say mbokk dañuy jóg. Lam weesu na sport fii mu ne nii Sénégal, man fii mu ne nii. Wallaay.
Day métti.
Day métti, boo jógee say mbokk yëpp dañuy jóg, say noon taxaw, say bañ taxaw, ñëpp taxaw. Kon maanaam day war a métti. Waaw, lam xare la, voilà.
Mu mel ni yow itam ci combat nga jógee, donte am na benn moment boo xam ne Yàlla dogaloon na defet sa côté nga teglante ko, mais daa mel ni génnaat nga fi nga nekkoon. Bour Sine bu ñu xam ci ñeme ci xeex bëre, mu mel ni defet yi nga am sa ginnaaw tamit excès de confiance bu bëri moo la ko yóbbee woon. Daa mel ni de balaa ngay ñëw ba ñu ñëw, balaa ñu ñëw sa combat ak ki nga mujj a bëreel muy Ngeer.
Waaw, dama tegle woon dynamique de victoire, daan ay mbër yu bëri, daan ay mbër yu siiw yoo xam ne dañ ne ñoo ma mën, ma daan leen. Dem ba benn moment ma def stand by parce que aduna y a des hauts et des bas quoi. Des fois day neex, des fois mu naqari. Est-ce que comprendre nga? Ma dem ba tegle ñaari defet, ma xam ne man mii am na lu ma doon def te defatuma ko. Ma bàyyi lépp, dem dexeñu liggéey, ñu jox ma mobile. Mu dem boo xam ne combat bi du baax, mu ruux.
Mobile ruux la.
Mobile bu dikkoon dama koy faxas.
Non, mobile daa ne États-Unis di liggéey.
Barke maam Seera Fall, bu ñu bëre woon nga gën si man.
Mobile booy Grand Yoff la de, buur.
Man dama lijjanti booy Grand Yoff.
Mobile neex ta faxas de.
Booy Grand Yoff ak booy Réfane laa yemale di. Loolu day dara. Mo fii ay yooyu yëpp bandi amul de, gën a soxora am gën a sadik. Bandi amul dëkkuwaay. Waaw.
Kon da ngaa gëm dafa daw daal.
Dafa daw. Waaw, moo tax ma jël ngeer parce que booy yi nangootuñu maa jël. Ma jël ngeer faxas ko, ñu tegal ma beneen grand.
Ngeer dañ ne daa yomb ci yow de, am na ñu ko wax.
Yombul si, yombul de, parce que doole jëma ko indil moo tax mu yomb si man, parce que dama liggéey ay wokk.
Kon da ngaa soppeeku.
Dama soppeeku. Man dama mos a xaat, dama mos a tàng.
Waaw, say combat moom daa métti moom.
Mosuma am combat bu yomb si ngeer laa mos a amee combat bu xaw a yomb. Mais man mosuma bëre yi ma daan ak yi ma daanu yëpp, kenn du ma dig daan patax pataxee ma.
Maanaam mbër du la forcer daan.
Xalaatuma ko, kenn du ma ko def si àddina.
Buur mu ngi ci ñaata combat?
Man am na 15 combats, 12 victoire, waaw.
Ok, mel ni Eumeu Sène Junior moo la daan ak kan?
Ak Sokh ak Mama Lamine. Ay ndaanaana ma daan.
Waaw, Eumeu Sène Junior ndaanaan la, Mama ndaanaan la, Sokh ndaanaan.
Voilà, kon man xam nga du ma cuuni. Waaw.
Sa combat ak Eumeu Sène Junior tamit woon na.
Bañ a metti. Dama Ba mu yóbbu protestant bi ba mën a tonoy.
dem la de.
Waaw, te xoolal ni muy def booy, day yomb, day laal rek mu nooy. Mais man dañoo bëre bëre ba mu métti, ba stade bi yëpp jóg taxaw xeex bëre.
Mais lekkati nga avance ku naqaree jëflanteel muy Saalum Saalum.
Waaw, grand frère la, dañu koy jox cër bi rek ba bés ba Yàlla may ñu ndam comme d'habitude rek.
Ku métti la de.
Ragal.
Nee nga da ngaa xaat, waaye daa mel ni moo la gën a xaat.
Garaawul, man noona kuuru Baay Faal la yor, ñun ay Baay Faal lañu, dañuy dooruy doore comme moom, ay Baay Faal lañu de. Waaw.
Saalum Saalum daa bëgg dikkaat de.
Wallahi ay Baay Faal lañu, ñun duñu buntub kenn.
Iba Mar gi jaar na fekk gaa yu bëri ay métti.
Maa ko moom. Iba Mar gi mosuma fee dégg mu ñal ku ma fii dik indi dama lay caw.
Mais mbër moo xam ne moo la mag, parce que Saalum moo la mag ci at, moo la mag ci bëre, tey nga jël ko, du ay risque?
Ma la fen ba muy bëre wallahi wal asim ba muy bëre laa la wax, booba maa nga dëkk ba ñëw ma sax Dakar, booba ay 6 ans laa am wala 7 ans.
Waaw, léegi nga jël avance am, lamb dex ba daje.
Saalum ba muy bëre jaata jamono sport de senu laa ko seetaan, doon booy doon liital mboj sport de senu. Xale yu bari boo leen ko waxee fi xamuñu ko. Samedi la doon lañ, samedi lañ ko doon teg. Merci sa RTS. Li ma lay wax xam naa ko.
Alaaji Moustapha Ndiaye moo ko daan animé.
Saalum Saalum, merci.
Yàlla na ko Yàlla yërëm taxare ko.
Waaw, kon xam nga man lam avant ma siy dugg dama ko xool. Li ma lay wax ni duy caaxaan.
Sport de senu émission bu neexoon, ñëpp ko daan xaar.
Merci.
Ak ma ko bëggoon.
Li ma lay wax ni lu yàgg la. Boo ko boo yu bari fii di mbër mbër lu boo leen ko waxee xamuñu lii loolu. Booba dama ko seetaan, ñun loolu rek lañ doon seetaan télé.
Léegi li nga wax am na, léegi loolu moo am, mais li garaaw mooy moom lim la rawee bëri na, parce que nee nga xale bu ndaw nga daan ko seetaan sport de genou, tey nga dox ba làmb boole leen, mais est-ce que du risque ci yow?
Garaaw, ragaluma loolu, ragaluma loolu. Fii mu ne nii xale dara du risque si moom. Xale lu mu def jig na ko, waaw.
Ba mu des tooñ.
Waaw, ba mu des tooñ. Tooñ sax des fois mu jig la, am na nooy tooñe mu jig la, voilà.
Tooñ mënta jig nit moom.
Wallahi.
Baaxut.
Nooy tooñe Babacar da lay jig, wallahi.
Bul tooñ, tooñ wóor.
Am na nooy tooñe da lay jig de, waaw.
Kon Saloum da nga ko fas yéenee tooñ baadu?
Dinaa ko tooñ, dinañu xeex, dinañu bëre.
Fu ngeen di bëree seen làmb?
Réfane lañ koy bëre, à domicile la, Réfane day tuuru.
Sa biir dëkk.
Waaw, Réfane.
Risque yaa ngay gën a yokku de.
Ragaluma loolu, man Réfane maa ko ñaay.
Te daa mel ni wullee tëgg boobu la.
Ñaata personne laa fa daan? Réfane dama koo téye nii. Avant may ñëw Dakar laa xew Réfane. Duma la fen, laajal ku la neex. Réfane bëre naa fa mu tas te grand combat ñëwagut. Bëre lam ji yëpp toj, wallahi.
Ma laaj la leen ñuy Tapha Tine, seen grand frère, gagné na Boy Niang ci avertissement. Tapha fu mu jëm tey?
Tafa, c'est normal gars yi bëre ak moom.
Comme ñan?
Comme Lac de Guiers mi war nañoo mën a bëre mook Tafa. Léegi Ama Baldé ak Modou Lo, combat bi amuñu adversaire, na ko Ama Baldé may rawaas. Comme que Modou Lo dafa blessé, na ko may rawaas. Ah, nata ñoo xaar Modou wer bu fekkente ne lam ji bëgg nañu mu neex. Waaw, Tafa ñaari adversaire yooyu la am fii mu ne nii actuellement potentiel, mais keneen ku si des bu mu ko may loxo, bu mu ko geesu, muy Reug Reug, muy keneen ak keneen, ñun gëmuñu yooyu combat.
Mais loo tudde Reug Reug?
Gaa yee koy wax parce que dégg naa Écho yi dégg naa ko.
Du combat.
Tapha Tine Reug Reug du combat. Bu ko Tafa jëlee, ñun ñii di ay rakam du ñu d'accord si loolu. Waaw, du ñoragul.
Mais Reug Reug dabul Tapha Tine.
Dabagu ko, daan guy gi taxul nga dab Tapha Tine.
Mais Tapha dafa daan guy gi, Reug Reug daan guy gi.
Mais loolu éliwé yi ay yees si ginnaaw la. Waaw, Tapha Tine daan na sax sos te Reug Reug bëggul sos. Kon lii du combat actuellement, ñoragul.
Ñoragul wala dafa ñor ba pare ngeen gis na Reug Reug nag.
Ñoragul, ñoragul.
Reug nag dug ci mbojam yombul de fi mu nekk nii daa mel ni.
Rek day dara rek du tus nañu ma ko jox.
Barke yonentu Yàlla Muhammad, nañu ma ko jox.
Ay buur.
Wallahi.
Boo nee Reug du dara, est-ce que ñiy seetaan dinañ d'accord ak yow?
Gars yi bu ñu d'accord ñoo xam, bu ñu d'accord ñoo xam, xam naa sama capacité. Wallahi.
Reug bëri na doole, mën naa bëri, macha Allah.
Bari doole day dara rek, ku mu fi ëpp doole rek di nepp gars yi, di leen xuuxal, gars yi bàyyeeku. Loolu doo nga fi am. Day nepp gars yi, gars yi bàyyeeku, door ay garaajam di bandi bandi lu yooyu amul. Ñun gëmuñu loolu. Wallahi, Tapha Tine bu ko jëlee sax ñun duñu seetaani far.
Kon xanaa bu ko Tapha jëlee du ngeen ko jàppale ci contact.
Waaye na jëli ñale ñi egg ba pare. Waaw, na jël Ama Baldé mi amut adversaire, comme que Modou Lo xaw ma dafa feebar, xaw ma lu ko dal.
Déet déet, Modou daa blessé la.
Man moom xamaluma ko dara. Modou sax gëj naa koo gis lu met 5 at wala 6 at.
Mais daa blessé nag.
Daa blessé. Ah, fu mu blessé?
France.
Ah, France da doon bëre foofu wala?
Waaw, da doon entraîné di def liit gërë ko ci lool, ñun de xibaar yooyu la ñu am.
Ah.
Ba jëlee ci blessé.
Waaye Modou Lo lu muy def ay lig gërë ko booy yàq lambi jaam?
Ko xam-xamam rek.
Ah, dañu tay si yooyu, nañ ñëw fii Sénégal bëre mbakkante gaay yi. Mënoo am combat bu rëy nii, combat royal, Sénégal gépp di ko coow, ngay bëre ay France ba blessé. Ah.
Kon àndoo ci loolu yow?
Ànduma si. Combat bi daa rëy te gars yi dañu ko doon xaar, même pas yàggul quoi. Da lam ji fii mu ne nii, ñoom ñaar bu ñu bëre woon rek lam ji day ubbeeku.
Mais ku blessé nu muy bëree tamit? Xam nga mbër yaa ngi, mbër day daanu tey ne daa blessé woon.
Mais ñu ngi koy ñaanal mu wér.
Loolu lay bañ.
Mais dama ne comme que moom daa blessé, nañ jox Tapha Tine Ama Baldé. Waaw. Waaw, loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Waaw.
Gëj nga Reefan?
Reefan dem rek laa fa jógee. Dama demoon Kazu Rajab jaar Reefan quoi. Waaw, ñun ay taalibe lañu, ay Baay Faal lañ, taalibe Serigne Touba. Sant Yàlla, julli si yonent bi. Di sant sama gaay yi ba ñoom Baay Laat, ñoom Mbay, ñoom Maf, Ahmed Lagros, Sidi, sama grand yi, ñoom Ala, ñii ñëpp. Parce que ñun yàgg nañoo ak ñoom quoi, yàgg nañu Medina. Medina min nañ ko parce que ay tout tànk lañu fi ñëw. Ay tout tànk lañu fi ñëw. Foo ñëw bi ngay am ay 12 ans wala ay yooyu noonu. Man dama teel a ñëw Dakar parce que man jànguma école, parce que dama jàng 2 at wala lii ñu meetar bi dàq ma, parce que dama doon labajal, dama doon ruube rek. Man mosuma neex si àddina, dama doon yëngal rek dëkk ba dama ko tasaare. Sama maam xëy takkal ma mbuus gi na ma Dakar.
Ñu xëpp yoon di la Medina.
Ñu indi ma Medina, ma ne cib fii wàcc tray ba. Sama papa gis ma yéemu ne ma: "Waa, lu la indi Dakar?" Ma ne ko: "Waay, sama maama ma xëy rek takkal ma mbuus gi na ma ca mënatuma nekk ak yow, dama sa baay." Ma ñëw, mu indi ma Medina. May 2003 laa fi ñëw. Waaw, 2003 ak léegi xam nga presque ay 18 ans la xaw ma. Voilà, boobu ay 12 ans la am wala.
Luy sa métier?
Ah, man dama doon jaay Sandaga laa doon jaay. Waaw, commerçant la.
Ba tey yaa ngi ci business boobu?
Maa ngi ci business boobu, temps yi ay lii lay jaay, ay moteur yi oto ak yooyu noonu. Waaw.
Pour léegi am nga xaalis?
Waaw, am naa xaalis, macha Allah, maa ngi sant Yàlla, waaw.
Yow mi kay daa mel ni moo dara kon.
Namuma dara, waaw, wax dëgg sama grand yaag may jàppale, ñu ngi si kaaw bi di wàcce bagage yi ñuy liggéey di jaay, yaa ma gën a xam. Voilà, loolu la.
Xam na sa grand maam ñoom Aliou.
Ñoom Fi ñoom ñëpp a ngi fi, ñoom ñëpp a ngi fi, ñu ngi Italie, ñi nekk France, di profito di leen nuyu ñoom ñëpp, ñoom Aliou, ñoom Alpha, di sant sama turando Baye Cheikh Ndiaye Sarr, di sant sama frère Ibrahima Diouf, sama rak, waaw, di ko sant bu baax a baax.
Magu wuli.
Dañuy jàpp si combat yi bu ñu amee combat ñoom, parce que ñun combat yi dafa metti fi ñu toll nii, parce que xaalis bi mën naa ñàkk a demee noonu te sarax yi day métti, jàppale yi amul nu mu demee noonu, mais ñoom ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax, voilà.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Mais tekkil weer yi ñu gis xanam ge nag.
Non, nice, maa ngi baax, maa ngi baax.
Maar zumal kii. Buur daa balaa la bàyyi.
Man may ndaanaan.